Lu mu metti metti ci bëti nit ñi, lu mu diis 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 ci bëti nit ñi, lam la fànqal moo gënoon fuuf bu ñëwutoon. Su boobaa nag tawhiid moo lay jural ngay sant sa borom ci mbooleem melo yi nga xam ne moom la ñuy junj ci alhamdulillahi ala kulli xaalin. Maanaam mbooleem xaal bu la dikkal rek, mbooleem ndogal bu dal sa kaw, subaa li ngay njëkk a wax mooy alhamdulilah, ndax xam nga ne ngëneel képp képp la ci suñ borom jublu. Xam nga kii du jàmbat, xam nga kii du woyafal lenn loo xam ne dafa dal ci kawam di ngëneel, di loo xam ne lu mu war a sante boromam la mu koy jàmbat. Déedéet, waaye tawhid daf koy jur. Moo tax ñu ne tawhid bu fekkee dafa fees dell ci jaam bi mu koy dund, daf koy jural makaarimal axlaaq, mooy jikko yoo xam ne jikko yu tedd la. Moo tax boo seetloo tasawuf, benn borom xam-xam dafa wax ne ku la dolli ci jikko dolli na la tasawuf, ku la wàññi ci jikko it wàññi na sa tasawuf. Kon mu mel ni tasawuf wala maarifa wala tawhid dafay jural jaam bi muy wéetal boromam, bañ kaa bokkaaleeg dara, te it mu jaare ci defar ay jikkoom. Ndax mbooleem jikko yi nga xam ne safaan la rek, lenn lu ci nekk mën nga koy topp di ko seetantal ba gis ne réere Yàlla ak ñime Yàlla ñoo koy jur. Waaye bu gindeeku suñ borom amee, su boobaa rëy fu muy dugg, rëy rëylu. Rëy moom war nga cee raxasu ba set ca wecc, ndax xam nga ne rëy moom kenn képp moo ko jagoo, mooy suñ borom subhaanahu wa taala. Ku dul Yàlla li ko war mooy ne bàpp ci suuf tuuti. Du sax loo xam ne mat naa sikki sàkk, ndax dafa leer. Jamono bi ngay julli, waxtu bi nga gën a jege sa borom mooy bi nga ne mbàpp ci suuf teg ci sa jë. Moo tax benn aarif dafa wax ne li baaxoo am mooy booy yéeg dañ laa war a gis ngay yéeg nii di yéeg di dem. Waaye nee na suñ borom kenn du ko askanalee suuf donte dafa daj kàpp. Dañuy junj ne Yàlla mi ngi ci kaw, waxin la, waaye fu Yàlla suñ borom newut amul. Ba sëñ Sambay wax na lu am solo, nee na duñ ne Yàllaa ngi fépp, waaye dañ naan fépp ngi fi suñ borom. Ndax day mel ni fépp peeg suñ borom, waaye da nga naan fépp a ne fi suñ borom. Kon dañ ko na askanalee kaw rek ngir dara jaal ko. Waaye moo daj suuf, moo daj kaw it. Waaye nee na Yàlla suñ borom teggi na tax ñu askanalee ko kaw, waaye kuy dem ca moom nee na ci suuf ngay jaar. Ci suuf ngay jaar mooy maanaam da ngay toroxlu. Xam nga toroxlu bokkul ak torox. Toroxlu lañ wax. Borom xam-xam day toroxlu. Ku yëg Yàlla da ngay toroxlu. Borom tawhid dafay toroxlu, waaye du ne dafa torox. Ndax kooku bu toroxee kuy tedd du am. Waaw, ndax teraanga fi mu yem mooy ci ragal Yàlla. Inna akramakum indallahi atqaakum. Suñ borom nee na ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Te ki gën a ragal Yàlla mooy ki gën a xam Yàlla. Kon tawhid faaw dafay jur ragal Yàlla. Te ragal Yàlla su fekkee am na, faaw da ngay séexloo mooy sa borom. Moo tax sëñ Tuubaa moo say wax ne jaam ñett ko war diggante ak boromam, mooy gëm Yàlla, ragal Yàlla, topp Yàlla. Sëñ Tuubaa ne ku gëm Yàlla da ngay nangu ay ndogalam. Sëñ Tuubaa ne ku ragal Yàlla da ngay bàyyi ay tereem. Kuy topp Yàlla da ngay jëfee ay ndigalam. Te boo seetloo lii, li koy jàppandal lépp ci jaam bi mooy mu gindeeku ci boromam, fas yéene wéetal boromam. Su boobaa topp gi dana jàppandal lool. Lépp loo xam ne lu baax la, alal lu juddit la, aarif bi sa alal la. Boo ko jëfandikoo sa alal la, boo ko jëfandikoowul sa alal la. Waaw, te neex naa gis. Koo fekk muy julli léeg-léeg nga rukk ko. Saa ay julli lii mbaa xam nga Yàlla nangam ak nangam, mooy la xam naa ko. Bu dee xam na ko da nga naan ko ah kon baax na, waaye bu ko xamul na nga tàmbalee rukk. Naan ko balaa ngaa julli da ngaa war a xam nanga. Léegi yow mi xam nag yow. Kasa koor gii tey ku la gën a aarif fuuf moo ko daan fonk di ko jëmmal di. Te léeg-léeg nga gis ko woote woone aarif laa ba koo xeeb ba jàpp ne sax xëy na yow taxulaa jóg nangam ak nangam. Waaye li ma bëggoon a wax rek mooy royukaay dafa am solo. Fi ne boo ko delloo cosaan dootoo joxoñ fenn galaas. Ndox rek ngay gis. Aarif nag doomu aadama la bu dellu ci Yàlla. Bu delloo ci Yàlla ba jeex tàkk ci Yàlla ak doomu aadamaam da koy ñàkk ndax seena ci biir boromam. Su boobaa la neex Yàllaa ko neex. La Yàlla bëgg moom la bëgg. La Yàlla gërëm moom la gërëm. Waaye nag bu fekkee jeex gi daa des, subaa nag xam nga ma nga fa ba léegi. Looloy danger bi nag. Maanaam boo fi nekkee ba léegi ak say bagages yi bopp, say bànneexu bakkan, say bëgg-bëggi bopp, te njort ne da ngaa jeex ci Yàlla fekk jeexoo, kon mën ngaa jëf loo xam ne yow la neex, mën ngaa wax loo xam ne yow la neex, te wutoo sa ngërëmal bopp, ngërëmal Yàlla ngay wut. Moo tax jeex gi daa war a wér. Bu fekkee tawhiid am na, dañoo war a jeex tàkk ci suñu borom, ba nga xam ne lu suñu borom bëgg la ñuy bëgg, lu suñu borom bañ képp la ñuy bañ. Te yoon saa waxoon na ci xadis ne man ahabba lillah wa abghada lillah wa ahta lillah wa mana lillah faqad istakmala al iman. Yoon saa dane képp kuy bëgg ngir Yàlla, di bañ ngir Yàlla, di joxe ngir Yàlla, di téye ngir Yàlla, kii ngëm Yàlla mat na. Moo tax maam Cheikh Fall daan wax ne Yàlla bu amoon sant tax lay doon, tax Yàlla tax, kàddu gi Yàlla di tax, jëf ji Yàlla di tax, ba bakkan bu ci bëggee dara sax du ko am. Su boobaa nag jëf jooju xam suñu borom du koy gërëm, kàddu googu suñu borom du koy gërëm. Waaye boo sàgganee ba desaat fekk say bëgg-bëggi bopp rek, ay bànneexi bakkan ak nangam, mën ngaa sàggan ba daganal lu araam, Wala bëgg a xaraamal loo xam ne lu dagan la. Wala bëgg a sànni loo xam ne sa cër la, wala bëgg a jàpp loo xam ne du sa cër. Yooyu yëpp mat na cee xàmmee. Te la Sëñ Tuubaa wax ci wal xaasilu suufiyu alimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil fa saara saafiyan min al akdaari mumtali xale min al afkaari munqatian li rabbi min al bashar musawiyan dinaaran bil madar. Nga xam noonu la ko toppi ba yu jeex ne suufi yu piir nii la war a mel. Alimun amil bi ilmihi, gis nga xaqiqatan la ci teg. Dafay nekk borom xam-xam, lim xam mu koy jëfee dëgg dëgg jëfee te du ca jengal dara, maanaam bakkan du ci am benn wàll. Amul lenn lu muy wax ngir gis leen ma wala bëgg a siiw wala bëgg daraja yii gaar doomu aadama yi nga xam da ngay wax ngir lal plan boo xam ne li la tax a jóg mooy am na koy nax rek. Loolu aarif war na koo sori, dafay wax ngir jëmmi Yàlla. Buy jëf dafay jëf ngir jëmmi Yàlla. Kum neex baax na, kum naqari baax na, gannaaw neex na Yàlla rek neex na ko moom. Su ko defee yëpp mat a bàyyi xel. Yemale woggu wurus ak woggu suuf moom lay yemale. Kenn du ko ger, kenn du yàqu pas-pasam, ni ko suñ borom bëggee képp lay xool te ci lay sax. Te Cheikh Moussa ku ne xam ne nii la meloon. Moo tax am nañu royukaay pire boo xam ne gannaaw buñ xamee Yàlla, woote woone tawhid mi ngi ci suñuy xol ñu koy dund. Am na jikko yoo xam ne bu ko gungewul, boo ne aarif laa sax ñu ne la déedéet. Waaw, ndax du cëram. Benn yéeféer daa mos a wax ay jullit ne leen, bu fekkee damay tuub ngir mel ni yéen, jaru ko. Waaye bu dee damay tuub ngir mel ni diw benn nitu Yàlla, manuma ko. Manuma ko. Loolu ngir wane ne nit mën nay sàggan ba dañuy yaakaar ne sax lislaam ku ci tàbbi nii ngay sàgganee ni ñii. Fekk ne déedéet, ñooñ la Yàlla natoo sàggan. Waaye am na ñoo xam ne leen Cheikh Moussa jox war nañ ko mën a liggéeyee ba nga xam ne seen jikko, seen yar, seen teggin, seenu xam-xam ak seenu woyof lépp dara du ci yàqu. Te nag mën naa baax tey, bu subaa mu yàqu. Kon diiru dund nga koy sàmm. Nit mën naa nekk ku baax, nekk ku jub, borom tawhiid, borom wéetal Yàlla, borom ak mbaax kasa dem ba ci yàgg nag am yu ko nuyu yoo xam ne mën nañ ko yàqal. Waaw, moo tax gannaaw bu la tawhiid juralee makaarimal axlaaq, la ca des nag mooy ñàkk sa bopp, sàmm sa bopp, bala des ci sa dund lépp dara du la soppi. Alal du la soppi, mbooloo du la soppi, daraja du la soppi, dara du la soppi, ndax ni nga mel mooy ni gën. Waaye cee tënk di jéggalu baax ci kàddu gi.
Macha Allah, Alaaji Jibi Sey, kàddu yi am na solo lool. Dañu wax ne taalibe Cheikh Moussa moom buy guddal kenn du ko wax dara, ndax la toog ca moom la. Te it day bëgg nam mel ñëpp mel ko, day bëgg it lam xam ñëpp xam ko. Loolooy waral guddal yi, waaye daanaka amul solo. Alhamdulilah, leeral nga it ne tawxiid mooy ci gàttal mooy waxdaaniyatul ilaahiya, mooy kennal Yàlla, mooy wéetal Yàlla, mooy dëgg-dëgg tawxiid. Ndax kii kennal Yàlla du nekk si li Yàlla li neexul Yàlla. Kii kennal Yàlla du gis Yàlla di gis leneen. Kii kennal Yàlla du nekk ci safaan, waaye day dox ci li nga xamante ne mooy li neex Yàlla. Wax nga it ne tawxiid mooy defar jaam bi ba mu dañ ci rëy ak yu mel ne moom. Te Alxuraan sax da ngay gis ne day wax ne wala tamshi fil ardi marahan innaka lan tariqal arda walan tabluqa jibalan tuulan. Yow mi nga xamante ne yaay def takabbur, yaay rëy rëylu, munoo dox ci suuf si ba bëtt ko, waaye munoo dox di tëb di bonde it ba gën a kawee montagne yi. Kon baat bi dafa firi boppam muy rëy rëylu. Kon rëyoo moo tax ngay rëy rëylu. Comme que nag rëyoo di rëy rëylu da ngay sonal sa bopp. Macha Allah, kàddu yi am na solo lool. Seydina Ousmane, suñu déggee kàddu yi Alxaaji Jibi Sey yi, muy kàddu yi am solo yu leer naññi, waaye ci biir waxam da nga ciy déggee ne tudd na lu ñuy wax maarifa, tudd li nga xamante ne moom la ñuy wax tawxiid, tudd li ñuy wax tasawuf. Mu mel ne ñetti kàddu yooyu wala boog ñetti kalima yooyu dafa am tafarruq, maanaam dafa am lu leen tàqale: maarifa, tawxiid, tasawuf. Mu mel ne benn bu ci nekk bokkul ak moroomam. Ba pare it ñu xaw a mel ne dañoo daje ci benn lee, muy lan? Mu ne muy maarifatul billaahiya.